Opposition wala des souteneurs de Badara Gadiaga, ñoom ñoo doon jokkalante ay kaddu yu ñagas sax. Ci la xam nga bërëb bii nii buñ ci nekkee dañuy rax. Am na ci ñi nga xam ne nag ci alkaati yi la ñuy nekk, waaye duñu sol tenue. Xam naa bu ñu déggee ba bu ñu demee ba dégg yenn ci kaddu yi, mu am ci kenn ki nga xam ne déplacé wu na dem boole ji ñëwaat deux fois. Jël nañu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk Pastef, yóbbu leen fële ci oto bi, mooy commissariat bu Médina bi, ci seen oto bi. Ci kaw loolu nag ci lañ gis ni tam kii nga xam ne moom mooy Saa Wolof dafa ñëwoon di jël kaddu, waaye bu muy jël kaddu tam am na ñi nga xam ne fekk nañ ko foofu noonu, nekk des souteneurs de Badara Gadiaga, am ay kaddu ñu doon yëkkati di ko jokkalante en direct. Boo tax na police ñëw def intervention, daal di génnee que ça soit ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk souteneur Badara Gadiaga wala ñi nekk Pastef, ñoom ñëpp fu mu jamono bu may wax nii ak ñoom ñi nekk Pastef, comme ñoom bëriwuñu, quelques personnes la, ñoom ñu ngi ci biir oto bi toog, oto police. Ñi nekk souteneur Badara Gadiaga, wax nañ leen ñu jógee ci devanture direction générale de la police mu annexe bii nii. Actuellement nii dañu bëgg ba lépp nekk au calme, ndax suba gi ba tey ñu ngi liggéey fi nii, waaye léegi nii la situation bi commencé dégénérer, te dafa guddi ba pare. Donc xeex ci guddi dafa wóorut, wala ay jokkalante kaddu.
Ak mbooloo mi.
Ak mbooloo mi, voilà.
Woon te mu ngi commencé guddi.
Te mu nekk tam heure de descente, mu nekk tam heure de descente, moo tax fu mu toll ni nag rafetluñu li nga xam ne nag moom mooy teewaay ñii nga xam ne nag ñoom ñooy des militants des deux côtés.
D'accord, mu ngi noonu comme ni nga xam te ne noonu nga ko daal di résumé. Donc mu nekk mbir moo nga xam te ne jamono ji moom moo fi daal di am comme situation, muy daanaka l'arrestation de ki nga xam te ne moom moo di Saa Wolof ak ñenn ñoo xam te ne également jotoon nañ leen fi teg loxo, parce que avant moom gis nañu ñaar ba ñett militants ñoo xam te ne daal di nañ leen jàpp, yóbbu leen ca biir la nga xam te ne moo di ca oto boobee, oto police bi nga xam te ne ci commissariat bu Médina la daal di bokk, te mu daal di fi teew depuis si ngoon ba léegi. Waaye mel na ni dispositif sécuritaire bi ba tey ñoo ngi koy gën di renforcer, ñoo ngi koy gën a defar, parce que ñi nga xam te ne ñoom ñoo di waa police ñu ngi gën di bëri jamono ji. Wala sànq gis nga li nga xam te moo di effectif bi ñu jekki-jekki daal di ko indi fii. Waaye également jamono ji ba tey ñu ngi segg ni nga xam te ne ñoom ñoo di nit ñi fi nekk. Ku dul taskatu xibaar dañ lay dàq nga sori fii. Taskatu xibaar yi képp ak ñi nga xam te ñoo di seen ay caméraman, maanaam ñiy liggéey ci wàllu média képp lañ fi daal di bàyyi jamono jile. Ñeneen ñi nga xam te ne xëy na dañ fee ñëwoon wala dañ ñoo jege woon bërëb bi rek ñëw wuy si di xool, Ñoom ñëpp ñu ngi leen di évacuer, gën leen a sori, ñu wuti la nga xam te moo di ci beneen bërëb. Xëy na peut-être li muy tàmbalee guddi la, wala peut-être dafa am xëy na décision boo xam te ne également mën nañ ko xaar ci kanam de toute façon.
Man dama jàpp ne confrontation moo waral lii, parce que confrontation verbale bi amoon na. Saay bu ñu demee Dafa dégénéré, parce que gis nga ni Saa Wolof bi mu taalee motom nekk di dem, am na ay souteneurs Badara Gadiaga ñi ko dogaale, ñeeni di ko yuuxu.
mu dégénéré.
Yaakaar naa ni image yi nga xam ne nag moom la policiers yi gis, moom moo tax ñu ñëw intervenir, parce que bugguñu ñu dem ba guddi ñu nekk fii di laalante. Donc loolu nekk na li nga xam ne nag mooy situation bu ñu bëgg a éviter. Moo tax ñu wax leen képp ki nga xam ne nag militant nga wala souteneur nga, nga jógee fi dem.
Voilà, ñu gisoon tamit ni kii si suba si ngoon, gisoon ngeen tamit am na benn waay boo xam ne dafa ñëwoon doon perturbé, wala sax nag mu doon tudd Ousmane Sonko Sol. Moom tamit ñi nga xam ne ñoo takk der ñu ko daal dégagé fële, daal di koy dugal si li nga xamante ne si nag moo di ci auto policier. Mu mel ni dañuy bañ ay coow am fi wala ay jàppante am fi ba yeneen ak leneen war fee mën a xew. Tax képp ka nga xam ne bokkuloo ci presse bi nga ñëwoon pour ki nga xamante ne si nag moo di Badara Gadiaga, ñu daal lay dégager fi nga xamante ne si nag moo di ci alentour yi. Wante dafay baax si ñun ngir rek ñu mën a def suñu liggéey comme ni mu ko waxee.
Effectivement Ndiolé, kon jamono ji lii mooy situation bi nga xam te ne moom moo fi am. En tout cas il commence à faire nuit, waaye li nga xam te ne moom moo dispositif sécuritaire bi moom ñu ngi koy renforcer, parce que boo seetloo ci ngoon daanaka benn jàpp ñaari auto police moom moo fi nekkoon, te amul woon dara loo xam te ne lu ci mel ay xëccoo à part bi Badara di dugg. Waaye depuis bi mu commencé di guddi ba léegi, xëy na ca kaaf ga lañ leen di yóbbu.
Commissariat bu Médina.
Commissariat ba kon xëy na ca kaaf ga lañ leen di yóbbu.
Commissariat bu Médina.
Commissariat ba kon xëy na foofu lañ leen jëmale, waaye oto ba nga xam te ne moom lañ leen dugaloon départ na, mu ngi noonee di dem. Kon après xëy na dinañu xool ba xam ci yan anam wala boog fan lañ koy daal di yóbbu ak peut-être lan mooy li nga xam te moo di cause boobee, ginnaaw buñ leen tegee loxo ñoom ñii nga xam te ne bokk na si ñoom kilee di Saa Wolof ak ñeneen ñi nga xam te ne kon moom la nekkal ci biir li nga xam te moo di ci oto boobee. Waaye daal pour l'instant dispositif sécuritaire bi ñu ngi koy renforcer, ñu ngi dégager li nga xam te moom moo di yoon bi la yëpp. Ñi nga xam te ñoo nekkoon fii à part la presse, daanaka ñëpp dégagé nañ leen. Ñi féete woon boor bi dàq nañ leen ba ñu sori, ñi féete woon boor bi également xam te moo jëm côté géej bi, ñoom également daal di leen a dégager, à part ñun ñi nga xam te ñoo fi nekk di liggéey ak quelques personnes yi nga xam te ñoo fi jaar di jàll, ak amaana peut-être ñi nekk ci li nga xam te moo di ci mosi beeg yi ni mel, ñoom ñoo fi des.
Ahmed, yaa ngi doon wax sànq lu am solo par rapport ak li nga xam ne moom mooy dispositif sécuritaire bu ñu renforcer, parce que il faut ñu comprendre tam ni yoon bii nii pratiquement ñu bëri fii la ñuy jël pour ñibbi. Donc heure bi ñu nekk nii, à partir de 18 heures njëm 19 heures presque mooy heure wàcc pour ñu bëre, ndax gis nga depuis 17 heures yoon bi nu mu bëree woon ay oto, te ñu ngi à zéro pas ci li nga xam ne tam moom mooy corniche bi. Te corniche bi ñi ñu bëri xam nañu ni moom mooy sortie wala entrée bu Dakar, maanaam la grande ville. Oto yu bëri fii la ñuy jaar. Donc c'est très important.